D'affaires ga ak sax ku dul homme d'affaires, te jamono ji nga nekk ci biir kaso, ñu ngi ñaan nga gaaw dellu ci sa njaboot, ndax nag suñu homme d'affaires yi, franchement, seen place également du ci biir kaso bi. Alors Abdou, ñu wax ci sa digganteeg Abdou Nguer, xam nga ne ñu wax sa digganteeg Macky Sall, xam nga ne dañ ko war a sargal ca Côte d'Ivoire. Ah, yaa ngi waaj wala da ngay dem ca sargal ga wala?
Am naa yéene dem ca de, te maa ngi koy waaj. Mooy ca Côte d'Ivoire, yaakaar naa le 18 juillet la.
Oui, incha Allah.
Société civile africain, société civile ivoirien bi, ñoom ñoo ne dañ koy sargal. Te yaakaar naa nag Sénégal du ci dellu, Sénégal yaakaar naa du ci dellu ginnaaw.
Ah, sañul loolu.
Loolu moom foog naa ko. Moo tax ba ma ko gisee, ma ne naa ko yëgle, parce que dégguma kenn ku ci yëy yàbbi.
Wax ci.
Te lu toll ne ancien président de la République war a jiite ji ONU, adduna bépp di ko sargal. Lu loolu bu ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, day baax ma partagé ko ak Sénégalais yi, xam leen ne nag am naa yéene dem ca. Jaam ak pexem nag, Yàlla ak dogalam, mais am naa yéene dem ca lool, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah. Mais ku mel ni Macky
Am naa yéene dem ca. Ko yónnee noonu pour ñu jàllale ko.
Normalement Civile, d'accord, yónnee ko ñu jàllale ko. Normalement société civile sénégalaise tam war nañoo dem fekk ji société civile ivoirienne, ñu daal di sargal Macky Sall nag, ndax mérito na ko quand même.
Ah non, Macky Sall, non, président lay partagé lii, partagé naa la ko. Sama papa jooju, am na ñu jugoon ñu bari bëgg ma jaxaseeg moom, mais dinaa leen ci wax lu ñu xamul tey. Macky Sall daf maa jële foo xam ne keneen keroog dama ko wax ci kanamam sax, mu ne ma fi la Macky Sall jële, fa la ma jële. Mu ne Macky Sall bi may dem, bi ma koy fekk Qatar, aw ma woon billet retour pour ñibbi fa ma nekk.
Ndeysaan.
Mu ne ma mais président Macky Sall, situation yow ma génne ba tey jii laa lay wax, maa ngi ak samay oto, tabaxal naa sama yaay kër. Te ba ma tegee ak moom loxo ci laa xam ne nitu wërsëg la. Ma ne ko man maa lay wax ne bi ma koy fekk Marrakech, 50 000 francs moo ma dese woon. Xam nga Sénégalais yi dañ naan lu tax muy wax li ko président may. Président Macky Sall, bi ko nit ñi laajee foo jëlee xaalis, dañ ne Ablaye Wade moo ma may xaalis bi. Léegi nit may la nga wax ko, kañ la nekk délit? Man loolu maa délit bu bees pour man la. Xam naa délit bi pour man la, c'est valable pour tout le monde, mais valable pour man. Bi ma ko fay fekk laa la wax, pour ma maanaam amoon naa billet retour, mais argent de poche bu ma téye Maroc aw ma ko woon, te sama billet 20 kii un mois la war la diire woon. Mu génn ma situation yoo xam ne barke loxoom moo tax maa ngi sant Yàlla suñu Borom fii ma toog, ñëw ma sama benn morom ci barke loxoom boobu la. Kooku Am na fu ah lépp luñ koy sargale ci àdduna bi, man dama cee war a wax wala ma dox ci.
Macha Allah.
Bu dee lu ñuy joxe xaalis sax, dama cee war a joxe man, ndax barkeem laa la wax daf ba tey. Kuy xataraayu nag nga xataraayu, mais man daf ma teral ak yeneen ak yeneen yu ñu yëgul. Lii rek lañ yëg ci teraanga ji.
Ñen ñooy xataraayu nag ngeer.
Barke borom Tuuba, lii lañ yëg, lii lañ yëg teraanga ji, lii rek lañ ci yëg di say. Mais am na ci loo xam ne su ma ko waxoon ci teraanga ji, barki Seydina Muhammad, ñu mbëkk miir bi.
Bu ko wax.
Dama ne su ma ko waxoon ñu daw mbëkk miir bi. Kon kooku kenn mënu maa jaxaseeg moom, te bu ko kenn jéem, te lépp lu ma def nag til par leen li mën na ko naqari de, waaye barki Seydina Muhammad, bu dee 180 yi neex na ko. Dérapage nag mënul ñàkk ci ay wax, dóor fii, dóor foo warul dóor, fëgg fee, mu xaw ko yëngal, mais dina xam ne kii kii di wax Kii di wax, mais xuloo mënul ñàkk dérapage.
doom day nag gars yi nee nañ dérapé nga nag.
Fatou, yow yàggoo xuloo, yàgg ngaa xuloo.
Waaw, loolu de am na.
Musoo dérapé. Xuloo moom da ngay xeex ak xuloo yam, da ngay jël.
Xuloo moom loo tibb rek këpp.
Génn saako, des fois nga dóor, bu jeexee nga tax a ñaan mbir mi teg na le, continuer sa yoon.
Dëgg la.
Mais dama ne bi fa muy toog di fa muy toog jàpp teleem, dina ne xale bii kii ko am bàmmeelu biir la, parce que kii la ñu waxtaane moom génnewul ci làmmiñam, te yu gën a sensible ma ngi ko téye toog ci.
Kon am kon ñi wax naan Abdou, ñi wax naan sa waxtaan ak président Macky Sall yëpp da nga ko génnee ci mbedd mi, kon dafa mel ne kon amuñu dëgg.
Kon kooku man Xamuñu ci dara. Koo ci laaj nag, xoolal, koo ci laaj nag du la ci wax benn nag, benn sax du la ko wax. Yow journaliste nga, yow commencé say investigation, koo ci laaj benn bu la ko waxee ma bàyyi wax ci média. Lu dul may na ma, lu dul may na ma xaalis, te loolu du délit. Suñu papa Alaaji Mansour Mbaye laa njëkk a dégg mu toog ne leen Serigne Baara may na ma 2 million ak genn wàll, ne ma demal Màkka.
Déedéet, loolu moom du délit, wax dëgg Yàlla.
Mais léegi ngeer daal nee na diw may na ma xaalis, ñëpp a ngay mbëkk miir ba. Du problème may ga xaalis ba lañ ma yéenewul rek, mais li war a ñëw ci man dina ñëw ci man, te incha Allahu dama ne fu ñuy sargale président Macky Sall, ngeer dina fa teew bu amee li ko gënal. Te damay ñaan mu gagné ONU, parce que pour mu gagné ONU Loolu sag lay doon bu rëy ci man, parce que lu bare bare dina feeñ après.
Incha Allah.
Kon sénégalais yi, affiche boobu na ko ñëpp partagé, ku ca mën a teew nga teew ca. Tey nag laa ko yëg. Waaw, te li ma ci mën dinaa ko def. Tey Antigone Diop sax laa gis mu jékki-jékki mu yónnee ma ko, ma ne ko: "Ah, def nga lu rafet, sama jigéen boobu." Waaw.
Vraiment maa ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi ci woo sénégalais yëpp daal. Li wér te wóor moom, bu ci kenn jéem ci sama diggante ak président Macky Sall. Doon nañ ma bëggoon nañ ma pousser nag pour ma wax ko lu ñaaw, parce que am na ñoo xam ne Fatou biñu may attaqué, xam nga lu ñu ci jublu woon? Pousser ma rek ma wax dara président Macky Sall, parce que daa bari ñu ko bëgg, daa bari ñoo xam ne dañoo bëgg Macky Sall bëggaale ma. Ñooñu su ma tarxiisoon, Fatou nag bëre bi, combat bi li muy rëy rëy, canaliser naa samay coup ba dóoruma ko ci Macky Sall.
Alhamdulilah.
Parce que xam naa ne bu ma ko fa dóoroon, ñu bari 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 fa dañuy fa lañ may bàyyee, ndax dañ naan waruma koo def parce que teraanga ji ma lebal.
Mais ñu bëri dañ laa bëgg à travers moom.
Du jeex. Am na ñoo xam ne nag man lañ bëgg, daa maire yoo xam ne moom man Abdou Nguer lañ bëgg, maire yi ñooñu rek laa ko mën a garantir ak paa yi. Ndaw ñi nag am na ñoo xam dañoo bëgg Macky Sall, bëgg ma, ñenn ñi seen leader na ci jafe-jafe ñu bëgg ma. Noonu la ma waa gis nga tey jii papay Barthélémy Dias ak yaay Barthélémy Dias, émission boo may def bu Barth ñëwee dañ naan ko ndax sa rakk ji deful émission tey, barki yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Loolu cër boobu Yàlla ma ko jox ci maire yi. Mais président Macky Sall su man ba dóor ko benn coup rek, moom la ñuy utiliser contre man. Te loolu àdduna jaraluma ko, parce que daf maa jële foo xam ne doomu aadama musuma faa jële, te mënoon naa metti trop. Moo tax keroog bi ma toogee sama xarit bi di ko nettali, dane ma da ngaa baax di wax rek, man mii foofu la ma jële man.
Ndeysaan.
Mu ne man mii foofu la ma jële, mais nag damaa mënul toog ci télé di wax. Ma ne ko man nag damay toog ca télé ba ne leen président Macky Sall fa mu ma jëlee, looloo laa ko jàppe ba tey ak cofeel gi mu am ci man, ëmbal ma ko, te man rek la bindal ci réew mi combattant de la liberté. Na leer.
Waaw, loolu de am na.
Fii amul kenn koy ubbi livre am. Ñim dédicacé bari na de. May mën a nduur dédicacé na, dédicacé na ku ne nag. Livre boo fa ubbi gis fa combattant de la liberté et de démocratie, man la, amul keneen ku ci am sa bos rek ubbil. Kon kooku nag du ma àgg ak moom foofu ay xurus ay xuusmaa ñàpp tax may yàq loolu. Faatu, loolu laa indi woon pour leeral ko rek, xam ne sama diggante président Macky Sall moom, ku ciy jéem yàq nga ko, parce que cofeel la entre doom ak baay. Na leer.
Ndeysaan.
Keneen nag sama yoon newul ci moom.
Affiche baa ngi noonu di daw ci écran bi. Affiche baa ngi noonu di daw ci écran bi, le 18 juin, juillet, foofee ca Abidjan fa lay amee. Ah, mu nekk hommage bu am solo, macha Allah, ah am solo. Donc ñi nga xam ne, Abdou, ma bàyyi la nga commenter affiche bi.
Non, lu am solo la lii kay, di ci woo Sénégalais yëpp nag, ne ko ñëpp partagé, like ko, def ko seen page Facebook yi, def ko seen lii. Parce que président Macky Sall moom dem ONU, non, loolu taw féex la. Waaye nag man Sénégal laa gën soxla nag, damay wax sama diggante ak Yàlla rek. Sénégal laa ko gën a soxla. Sénégal laa ko gën a soxla. Te li may wax nii ci télé bi, moom mu ngi may dégg, damaa jàkkaarloog moom wax ko ko la ma toon nag, du ma ko wax bala ñu naan damaa nettali waxam, waaye samay wax sañ naa ko nettali. Man du ma toog ci jëwuma de, damaa toog les yeux dans les yeux, ma wax ko ko, ma ne ko Sénégal ga laa la gën a soxla, parce que ñang ñuy bàyyee yóbbu nañ ñu Ligue 3. Jamono boobu Ligue 3 la ñu yóbboon, mais Ameth Ndoye moom nee na léegi ñu ngi national 2 moom, xaw ma division régionale. Man moom kon yéene naa ko ko trop, waaye fii laa ko gën a soxla man, wax dëgg Yàlla.
Alors suñu équipe nationale bi, ñu ngi xamal ne suba la ñuy ñibbisi. Yaa ngi wax Ligue 2 ak Ligue 3. Pape Thiaw moom, lan ngay wax si moom? Fan la ñu jëmee moom?
Gis nga man.
Yaa ngi noonu sol sa maillot Maroc toog.